Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, amati nañ mbégte ñëw fii nga xamante ne moom mooy Cambérène. Cambérène nag ñu tase fi ak ki nga xamante ne moom mooy le grand champion Bou Siteu. Wax dëgg Yàlla muy wengal ay kabak, xaw ma fu mu jógee. Tey nag ñu tase fi, wax dëgg Yàlla ci Cambérène. Wax dëgg Yàlla ñu bari di ko rafetlu, ndax sànq rek am na benn fansam bu fi ñëw di wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan bu baax ci waa Cambérène li ngi leen di bégalee, te waa Cambérène am na fi fans. Tey nag mu ñëw fii def fii émission bi, wax dëgg Yàlla ci gaal yi. Géej gii nag wax dëgg Yàlla géeju Cambérène la, géejug Laayeen la. Tey buñ fi toogee barke rek lañ mën a am. Wax dëgg Yàlla dañuy béggee bu baax a baax a baax képp koo xam ne yaa ngi béggee Zarak Vision. Mbokk yi, ngeen di aimer suñu ay vidéo, di commenter suñu ay vidéo, wax dëgg Yàlla di abonné, ndax gars yi mën a xam ci li ngeen maanaam li ngeen bëgg ci site bi, ndax site bi ñun ñëpp ko bokk wax dëgg Yàlla, te Sénégal lañ ko maanaam diaspora bi sax ñooy suivre léegi site bi, parce que am na ñu bari ñoo xam ne diaspora bi lañ ne ñoo ngi ñuy woo dañu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba ci démb ay direct yoo xamante ne ñu ngi ko doon def, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye mbokk yi, dañuy bëggee bu baax kulluhum, di ñaanal ñëpp, dañuy bëggee bu baax Bou Siteu, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokki internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant tamit Cambérène fii ñu ñëw nii. Lii moo lay wan ne rek maanaam Bou Siteu, non, Bou Siteu monde la. Mais imagine toi li ma la wax rek tey jii nii, yow imagine xool fi ma la indi rek fii nga xam te lii moo lay wan ne Bou Siteu, man dama bokk si lébu yi, dama bokk si lébu yi ba pare bokk si ñiy napp, te parce que man dama mun a napp, xam nga. Waaw, non, mais boo xoolee nii nii rek maanaam lii moo lay wane, xam nga avant ñuy toog fii da ngaa dem laaj ñee ñu ne ñee ne la non kii Bou Siteu la international. Kon lii moo lay wan ni Bou Siteu monde la. Waaw, di kontaan si Sénégal ñëpp, di kontaan si dëkk bi, di ñaan Sénégal Yàlla na si jàmm yàgg quoi. Waaw, lii moo lay wan ne rek ñun ñëpp ndeysaan ñoo bokk quoi, te parce que ku si mel ne ay lébu tey ñu ñëw ba fii lébu yi ñu ne dañoo bëgg a def émission, ñu ne noo kii Bou Siteu la, def leen lu leen neex, dem leen si gaal gi yéen bu nee nañ sax bu ñu neexoon ñu maanaam ñu jël gaal gi dugal ko si ndox bi dem ba si digg géej, mais man damaa ragal digg géej.
Ah doo mool.
Te parce que digg géej ndox bi tekk lay def, xam nga rek do wóorul moo tax man la tey gaal gi nañ ko stoppé fii ñu liggéey. Yee lii moo la woon ne Bou Siteu international la.
Mais la moo la booleeg lébu yi?
Non, li ma boole lébu yi muy maanaam man dama mën a féey teg si, dama mën a napp ay jën yu ndaw nag laa mën a jàpp, mooy jën yu rafet yi, bokkul ak jënu yabo yi. Man du ma jàpp yabo yi de, man ay jën yu naas laay jàpp, mooy jën yi nga xam te ay couleur lay am, ay jën yu vert, ay jën yu orange, jën yu jaune, xam nga jën yi ma lay wax.
Jën yu vert rek, jën yu orange.
Waaw, jën yooyu noonu tey jii bu ñu demoon place nii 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 ma jëndal la yaasa, buñ tegee yaasa bi jën yi nga siy gis di nga xam ne lii mooy jën bu baax. Waaw, kon man dama bokk si lébu yi. Waaw, di nuyu sama mbokku lébu yëpp nag. Làkk bi nag laa xamul, mais dinaa jàngaat làkk lébu yi.
Mais làkk lébu yomb na, olof la rek.
Mais xam nga rek maanaam bokkul. Waaw, ni ñu koy waxee te man moo loolu, man lii moo lay woon ni man Bou Siteu, waaw, ah Sénégal la ko bëgg daal. Te tey xool fii ñu ñëw. Ñu ñëw tey gars yi nañu mbër yéeg leen ngeen def lu leen neex, bu leen neexee sax ngeen dugal gaal gi si géej gi, mais wóorul, man ñemewuma géej.
Am na solo, man damay ànd ak yow moom ci gaal moom, dëgg Yàlla di dem ci géej gi. Tolluwaay réew mi jamono ji ndax nga ko gisee, yu njëkkee ci manifestation yi nga xamante ni amoon na fi, di wax dëgg Yàlla naqarlu dee yi nga xamante ne amoon na ci, demoon na sax ba ni 14 morts moo ci amoon ci dëkk yu bari fii ci Ndakaaru, amoon na ay morts yoo xam ni ci manifestation yi la jógee. Jeudi bi, vendredi bi, samedi, dimanche bi, naka nga ko dundee Bou Siteu?
Waaw, ni ma ko dundee rek muy metti nag quoi, te parce que boo xoolee le premier ba léegi maanaam dëkk bi amul woon jàmm, presque semaine sax laa lay wax. Gis nga affaire yi mooy loolu, affaire yi metti trop. Waaw, te nekk na loo xamante ni maanaam Sénégal réew jàmm la fii, maanaam dëkk Serigne Touba la. Maanaam man damay jékki-jékki toog ne ndeysaan man maanaam avant ay Macky Sall, mais xool ñi fi nekkoon ñi ay ñi ñu baax, xam nga tey jii politique bi ñëw tey, xam nga nara nit ñi maanaam li nga xam ne dañ ko liggéeyoon démb, maanaam ñu nar koo yàq ci ay kilifa yi nga xam te ne maanaam ñoom ñoo liggéey loolu. Ku si mel ne maam ak kii El Hadj Malick, mais xoolal ñoom Bou Kounta Ndiassane, xam nga ak kii maam Limaamu Laay, mais xoolal maam Limaamu Laay moo randal géej gi, maam Limaamu Laay moo randal géej gi. Tey ba tey ñi fii nii gaa yëpp a dëkk moo xam nga. Kon loolu moo lay wan ni dëkk bi, mais yow xoolal jamono jooju ak tey fii jamono toll, nit ñi bëgg a changer Sénégal, xam nga bëgg a changer réew mi.
Bëgg a fàtte ni maanaam Sénégal sunu maam yi dañ fee ñaan. Xam nga, te yooyu dafa jar a bàyyi di xel quoi, dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax, di wax ne daal politique yi nii nii maanaam warul tax ñuy def yenn yooyu. Te fan yii di ay dégg si internet bi façon wax bu nekk ngay gis, ay oto arrière fii di wàccee ay nit ñu dee si ndox yi. Xam nga, maanaam da ngay dem sax ba yow da ngay yaakaar ne sax lii ay manipuler la wala lii dëgg la wala lan la. Maanaam sénégalais yi maanaam nañ xam nga maanaam manipuler bi dafa bëri tamit. Waaw, maanaam nit ñi dañuy wax li nga xamante ni moo légal. Waaw, xoolal keroog fi génnoon ne moo loolu, benn oto moo arrière fii, te fii la doon wax, benn oto moo fi arrière di fi wàccee ay nit yu dee, nit yoo xamante ne yow après ba léegi nii gisaguñ preuve, ba léegi nii moo loolu. Mais nañ bàyyi manipuler bi te ñuy wax li nga xamante ne mooy dëgg. Waaw, mooy loolu, te parce que lépp politique la, mais nañ bàyyi li ñuy def. Waaw.
Am na solo. Ba léegi ñu yem dugg ci duggaat ci manifestation yi, ñu ràññee ci ñenn ñoo xam ne tey ay nitu làmb lañ, maanaam muy maanaam ñu leen tëddee ay nervi. Bari na sax ñoo xam ne ñi nga woon Pikine, ñun tuumaal ay ñoo xam ne ay nervi lañ, ba rey nañ ci benn booy bu tudd Xaadim Ba, ñu ni kii ànd ak Boy Niang moom moo ko rey. Coow yooyu am ci làmb jamono ji ak wàllum politique, nervi yi ñuy jiñ bëri jamono ji, ndax nga koy gisee?
Waaw, ni ma ko gisee rek muy maanaam ñoom tey jii maanaam làmb du ma la nëbbale, làmb instant yi dafa dee. Instant yi làmb jeunesse bi maanaam léegi dañoo gën a boycotté làmb. Combat bii nii passé la 11 bii nii la moo tax gars yi reporté ko. Buñ ko reporté woon, xam nga jeunesse bi moo fay ñëw. Jeunesse boobu noonu ñoo naroon saccagé stade Arène Nationale. Ñun heureusement sax bañ ko reporté, te parce que jeunesse bi xam nga maanaam am na loo xam te ne daal ñu ngi nekk seen réew. Man jeunesse bi man laa fi nekkal, man Bou Siteu jeunesse bi laay topp. Xam nga, man jeunesse bi laay topp, man li jeunesse bi bëgg laa bëgg. Xam nga, te parce que jeunesse bi ñoom ñoo ëpp gars yi fuuf. Mais yow imagine toi jeunesse bi yi di jóg, mais ñoom li ñu xalaat ba xool ko seen réew mu nekk dund yoo xamante ni, mais yow fii nii nekkul jàng tey moo tax nga tekk tey. Léegi réew mi nañ waxante dëgg rek, nekkul jàng tey moo tax nga tekk tey, nekkul liggéey tey moo tax nga tekk tey. Mais tey loolu ana kamoo ñu ko yóbbee? Ñi nga xamante ne ñoo nekk suñuy njiit. Mais ñoom war nañ xoolaat seen taxawaay, xoolaat li nga xamante ne jeunesse bi moom lañ bëgg, maanaam ñu dox si tañ bàyyi maanaam di fayontoog jeunesse bi. Maanaam fayo lii yëpp am fii yëpp maanaam di fayantoo la. Gis ngeen nit boo nee ma la sam waay yaay njiitu réew, maanaam waroo di fayantoo wala maanaam li nga xam te ni nit ñi dañ ko maanaam de doxal si bëgg-bëgg nit ñi. Wallaahi maanaam lu jeunesse bi am président maanaam bàyyi ko ak jeunesse bi. Xam nga xam ne yow maanaam am na loo fi liggéey, mais yow xoolal point yi nii, lii ka moo ko fi liggéey? Président de la République moo ko liggéey. Te tey nii lii nii sunu arrangement la. Tey jii fan nga demati nga dégg circulation bu metti amatul. Ku bëgg a kii da ngay bënnee nii jël VDN bi. Man heure bu may génn VDN bi laay jël, fët fët da ngay dem fi ngay dem ñëw. Mais tey loolu kam moo liggéey loolu? Président de la République moo ko liggéey.
Ah kon bokkoo si ñuy ŋàññi li président bi liggéey daal.
Non, président moom liggéey na. Waaw, maanaam doo mais président bi liggéey na liggéey boo xamante ne waroo koo yàqaat. Xam nga nga liggéey ba pare nga bëgg ko yàq si ay loo xamante ne nii jeunesse bay jóg. Jeunesse bi yow imagine to xoolal terre bi ni président bi defar. Terre bi ñëpp doon xaar lii nii ba pare nan la war a mel. Tey ñii jeunesse bi ñëw nañ saccagé nañ kii, mais kam moo waral loolu? Président bi maanaam moom moo war a di am fu muy teg loxoom, di bàyyi yu bëri. Xam nga, di bañ a fayantoog jeunesse, bañ a topp jeunesse bi, maanaam li nga xamante ne nii maanaam seen moomeel la, moomeelu jeunesse bi la. Waaw, président de la République avant mu fi nekk keneen moo fi nekkoon, Ablaye Wade. Moom boobu nekk premier ministre la woon. Boobu moom est-ce que mu xalaatoon dina nekk njiitu réew? Ah, ba pare moom période boobu noonu ba fi Macky Sall, ba fi Abdoulaye Wade nekk président bi, moom bëggoon na réew mi, mais am na lu mu gëm la woon jeunesse bi, ba jeunesse bi tey jii wóolu ko jox ko. Mais xoolal tey jii Ousmane Sonko rek, exemple laa la jox. Ousmane Sonko, gis nga ni ko jeunesse bi joxee bopp, gis nga ni ko jeunesse bi bëggee mu nekk njiitu réew. Mais Macky Sall na fàttaliku moom ba fi Abdoulaye Wade nekk comme nii la woon, mais dafa amoon lu mu gëm la woon jeunesse bi, am loo xam te ne ay proposition yoo xam te ne daf ko gëm la woon jeunesse bi. Jeunesse bi tey jii ñëpp joxoon ko bopp comme tey jii ni ñu joxee Ousmane Sonko bopp. Mais tey président ñun man moom lenn rek laay am lu ma koy wax, maanaam na bàyyi di fayantoog jeunesse bi, na bàyyi tamit ñi nga xam te ni ñooy nekk si ginnaawam di ko jay. Xam nga, na bàyyi nay sóoraale taw. Xam nga rek maanaam Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne léegi neexul waxee quoi, neexul waxee. Léegi da ngay wax fii sax ñu ne kii fii la far, te Yàlla xam na ni man la sam waay ñun jeunesse bi lañ fi nekkal, ñun dëgg rek la ñuy wax. Waaw, ñëpp gis nañ nu mu demee.
Mais jeune Abdoulaye Wade si président de la République moo war a xoolaat maanaam nu muy taxawaatee, xam nga, bàyyi yu bëri mu sedd, jël ay dossiers yu bëri mu teg ci loxoom, maanaam disqualifié kii bi, dëkk bi amaat jàmm, ñu nekkaat ci jàmm. Mais jàmm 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 moom la ñëpp di ñaan, jàmm Sénégal la ñuy ñaan, barke alxuraanu karim.
Mais taxawaayu Ousmane Sonko ci mbir mi, ci wàllum politique, noo ko gisee? Ndax fi mu toll ñu bari dañ ni dañ koy buntu xataal, état bi da koy buntu xataal ak yu mel noonu. Taxawaayam jamono ji ak noo gisee jamono ji ni ko état bi di teg?
Waaw, li ñu koy teg moom métti na trop, te parce que yow imagine toi comme tey yow sa kër rek ñu wër la ay policier, tegal la ay barrières, doo génn. Sa doom bu génnee ñun du ne jay day jàng, ñu ne ko du jàngi. Loo xam te ne nii maanaam maa ngi koy mus a gis si histoire si politique si Sénégal, ñu sa koñ ñu teg fa ay barrières, semi yi alkaati yi bëri fa, doo génn, doo sëkkat, kidnappé la sa kër. Mais loolu kidnappé la. Mais Ousmane Sonko lii nii nii dañ ko kidnappé, barke Alxuraan. Te tey jii loolu neexul. Mais Ousmane Sonko am na yeneen ak yeneen yu mu waroon def. Ousmane Sonko moom mooy maire kii Casamance, maire Ziguinchor. Mais tey jii nii nii këram bii nii ñu ko tëj nii nii nii, mais tey jii am na leneen loo xam ne waroon na ko dem liggéey ji Ziguinchor, te parce que moom lañ fal foofu noonu mu nekk fa maire Ziguinchor. Kon tey ku mel noonu maanaam liñ ko def nii, lii bokkul ci Sénégal, bokkul sax ci histoire politique. Man bu ma dalee xam ay politique ba léegi nii sax, man maa ngi soog a gis lu mel nii. Waaw, mais Ablaye Wade, xoolal Ablaye Wade, Ablaye Wade ba saa soxla réew mi, mais Ablaye Wade deful nii Macky Sall, deful nii Macky Sall. Waaw, man nag Macky Sall moom bañu ma ko, mais nit boo nekkee nit ngay xalaat, mais di nga dem ba xam ne lii kat nii rek daal lañ mën a waxee pour président, maanaam moo loolu mu yu bëri mu bàyyi ko te mu jël alkaati yooyu noonu, maanaam mu am feneen fu mu leen yóbbu. Alkaati yooyu am na feneen fu ñu war a dem taxawi ji pour foofu am jàmm, ndax am na ay secteurs yu bëri yoo xam te nii tey jii bu jëloon policiers yi nii am ku si nekk am fu ñu la sànni, dëkk bi dina am jàmm. Est-ce que dañ fi déggati yenn agression yi? Mais tey benn nit nga ñëw nekk, xam nga, tëj gàllem, dóor ko embuscade, tegal ko ay barrières, du génn, du sëkkat, doomam kenn du génn. Mais loolu dafa metti, loolu dafa metti quoi, barke Alxuraan.
Am na solo, ñu ngi koy béggee bu baax moom Bou Siteu. Taxawaayu yaakaar naa ni ba ci biir coow li sax mbër yi génnuñ ci, ñu ni mbër yi ñu si bari ay nervi lañ. Tey nervi yooyu ñuy tuumaal mbër yi tey jamono ji noo ko gisee? Ndax Bou Siteu mos nañ ko woo di ko tuumaal ay nervi, wala mos nañ ko woo sax bëgg mu nekk nervi pour ñu fay ko xaalis?
Non, Bou Siteu moom yow xam nga ne man awma sax kàttan bu ma dóoree askan wi. Man awma kàttan bu ma dóoree askan wi. Man mu ndaw mi, man nan laay nekkee nervi? Man mi nga xam ne man drapeau la international la, man moo loolu Bou Siteu monde. Man tey jii su ma soloon kagul sax, su ma soloon kagul, ah, su ma soloon kagul dugg ci foule bi sax, nekk si digg foule bi sax, wallaahi ñu loqati wa ne ma kii mooy Bou Siteu ngi ne. Te parce que man samay manière yi ma yor, man manière yi ma yor sama manière bopp la. Man ni may actionné sama actionné bon, ni may njaabee benn njaab la si Sénégal, benn njaab la si Sénégal. Kon waaw, ak ni may waxee, kon man mënu ma dugg si yooyu sax, bu ma fa duggoon, wallaahi même bu ma duggoon si goudron sax, takk kagul sax, su ma duggee ñu ne Bou Siteu ngi ne. Mais Bou Siteu waaw professionnel la. Kon ku mel ni Bou Siteu kenn du ko xool di xalaat ay nervi. Waaw, di masawu tamit suma benn grand boo xam ne gis naa benn photo numéro 9 bi, mais wallaahi ñuñu bu parcelle, barke Seydina Mohamed, ki sol yëre wurus boobu noonu nekkul ñuñu. Yee, nekkul ñuñu quoi. Ndax am na benn femme bu dugg mook Tunkara bi nekk Amérique, ñuy waxtaan ba muy expliquer ay papaam ak yaayam, di wax ay wax yu ñaaw si ku génn àdduna. Mais xoolal genre yooyu noonu, ndax lan lépp politique Sénégal loolu la moo ko fi jaar. Tey jii nii femme boobu li mu def noonu dëgg la, wax na ko nii de, kenn xamul kan la de, mais femme boobu noonu bis dina ñëw Sénégal àdduna bu jeex bi, bis dina ñëw mu génn àdduna. Tey loolu dina ko layoog suñu borom. Te parce que yow nga gis nit koo xam te ni yow borom numéro 9 boobu, kooku di mel ni cuuju Fuuta. Léegi nga bëgg a jël ñuñu moo xam te ni ñuñu ñëpp xam ko mu nekk ndaama, xam nga fees dell, nga bëgg a jël koo xam te ni cuuju Fuuta la, nga bëgg a ñëw, xam nga xaw ma ay kab lañ nduroo affaire yooyu noonu, nga bëgg a ñëw taxaw ne ñuñu la. Mais imagine toi nga bëgg ko jaxase ak jeunesse bi, bëgg ko jaxase ak Sénégal. Tey jii nii gars yi saxaase gàllem, wàcc taal gàllem, rey ay njabootam, rey ay papaam ak yaayam, mais kooku yow tey doo ko lor. Waaw, man nag damaa am lu ma leer moo tax ma koy gën di ko défendral, te parce que Bou Siteu ko xam-xam ne Bou Siteu si peuple bi laa far, man jeunesse bi laa fi nekkal.
Mais ñuñu loolu ñu ko teg noonu dafa metti. Femme boobu def loolu, bu yeboon na nga fexee génnaat yàgg Tunkara, ngeen xool li ngi nii kii. Xam nga mala sam waay ñu xoolaat dossier boobu. Te parce que loolu instant yi nii yow tey jii ñuñu tey jii mënul génn dem fenn. Maanaam lii nii risque la boo xam te ne yow ak un mois mala sam waay yaa ngi si risque boo xam ne sa bakkan mun nañ ko si jël. Say njaboot. Démb lan la wax? Démb la def vidéo di wax bay jooy, yaayam nelawul. Mais loolu duñ nelaw. Mais imagine toi benn Bou Siteu tey nga gis benn affaire bu mu nduroo wala comme kab bii nii ma sol nii. Xam nga kab yi nii gars yi dañ ciy defar conteneur kab yëpp day nduroo. Mais yow nga gis benn Bou Siteu sol benn kab bu am bi A, nga gis keneen ku nekk si manifestation am kab boobu noonu, nga bëgg a concentré si ay kab ak ay lam yoo xam te ni sax sama diamétralement opposé nduroowul, nga bëgg a sànq lu doomu jàmbur. Mais ñuñu dama koy masu bu baax di wax ne Sénégal nag wallaahi kooku du ñuñu. Yee loolu daal laa am lu ma si wax te parce que sama mbokk nante la te jàmbaar la. Waaw.
Am na solo. Ah, ñu ñëwaat ba ci taxawaayu VIP yi, comme ñi ñu tuddee ay VIP ci làmb ji. Bari na ñoo xam ne xëy na sax li ñu tuddee VIP mooy ci kaw lañ ne rampe nañ ba nekk ci kaw, kenn mënu leen a ba fàtte ci làmb, te boo tuddee làmb tudd leen, ñoo ñooy ay VIP. Balla Gaye ngi ci, Modou Lo, ba ci ay mbër yu baree baree bari. Ñu demoon pale, ñu ni dañ leen a joxoon 50 millions wala ñi naan 30 millions, xëy na nag xamuñu, waaye ñu bari ci population bi ñu ngi koy wax, ñu naan Farba Ngom moo leen ko jox ak yu mel noonu. Tey taxawaayu mbër yi dem na sax ba ci population bi, tax ñu gën leen a mere, gën a mere làmb, loolu ci la bokk. Population bi mere na làmb Bou Siteu ak mbër yi nga xamante ne jamono ñoo demoon palais, ñu ni dañ leen a jox foofu xaalis.
Non, mere nañ làmb trop. Waaw, xam nga pale moom man guy gi mooma woo ne ma président moo ñuy recevoir. Mais man yaakaaruma woon ne comme saalu recevoir yooyu noonu la, parce que man dama yaakaar ne guy gi mu dee ba woo ma ne ma président moo ñuy recevoir. Man dama jàpp ne man maa ngi moom la wax moo ñuy la ñuy recevoir. Mais xam nga rek après laa dem ba pale fekk fa ay junni doomu aadama ñu nekk si làmb, journaliste yeeg ñëpp a nga fa, yaa ngi fa woon. Keneen nag ah nekk ko fa.
Non, man kay man nekkoon moom.
Kon Xaadim Anta Seck la, Xaadim Anta Seck mu ngi fa woon, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon.
Waaw.
Xam nga maanaam képp ku nekk ci làmb rek di dundu làmb rek yaa ngi fa woon, waykat yeeg ñëpp a ngi fa woon. Xam nga 10 personnes 1 million yi ñëpp xam nañ ni mu demee, 10 personnes bu si nekk 1 million la président ne naa leen ko jox paas. Xam nga mais man loolu indiwu ma fa woon sax. Li ma fa indi woon muy maanaam li nga xam te ne nii moom la làmb soxla, ñun loolu moo ñu fa yóbbu woon. Mais gis naa nag ñi fa jëloon parole ñëpp am na ñoo xam ne seen intérêt poche lañ fay wax, ñii xam nga seen intérêt bopp. Te maanaam mais ñi ko fa wax bëri na.
Ñan maam ñan ñoo fa wax seen intérêt poche?
Yow gis nga ñi fa jël parole ñëpp desant mënu ma taxaw fii di ku si nekk jël nga parole. Tafa Gueye 2 ku nekk jël nga parole, Tafa Gueye numéro 2 jël na parole, Gris Bordeaux jël na parole. Xam nga mais am na si ñoo xamante ne dañoo waroon wax ci maanaam li metti làmb, ñu wax ñu affaire làmb te ñu xam ne maanaam affaire politique yóbbuwuñu fa woon. Te parce que ñun ay junni doomu aadama ñoo topp suñu ginnaaw, ñun mbëri jeunesse bi ñoo topp suñu ginnaaw. Tey jii Bou Siteu lépp lu mu mënti mel jeunesse bi moo ko def, jeunesse bi moo ko def. Kon tey su ma demee ban bu ñu ma tegaloon ay millions ay valise, waruma cuub sama drapeau si loo xam te ne xaalisu àdduna may taxaw fàtte jeunesse bi, fàtte ñi ma def li ma doon. Ndax lan xaalis boo xamante ni yow ma la sam waay xam nga alalu réew mi la, alalu askan wi nga bëgg ko jël bëgg ko xam nga bëgg ko lekk si lekk boo xamante ne xam nga mooy loolu si ay lan ñuy woowe ay VIP. Xam nga rek man moom maa nekk si ñoo xam te man maa si mujjee génn wax si. Te parce que Tapha Mbeur moo njëkk a génn alerte ba wax point de presse bi xam nga ak kan kii génnaat soq mu ngi woon si point de presse bi génnaat changé version am neneen nu mu waxaatee ba wax photocopie carte d'identité yi fa gars yi joxe terrain yi ñu leen war a jox ak 50 millions. Loolu si soq laa ko déggee. Kon man su ma waxee ñooñu si waxu ñooñu laay topp, waxu ñooñu laa topp. Waaw te man moo loolu man noonu la demee. Man li soq wax ak li kii wax loolu laa dégg. Te bu fekkee loolu la VIP yi def moom defuñu lu rafet.
Am na solo. Ñu ñëw ci làmb léegi. Ah, Gris Bordeaux ak Ama Baldé, démb dañu dégg information bu ni Gris Bordeaux dafa blessé, ñu reporté combat bi. Combat bi nga reporté nañ ko ñaari yoon, ndax bu njëkkoon Ama Baldé moo defoon ab blessure. Tey Gris Bordeaux ñëw déposé certificat de médical am CNG. Démb la manager bi déposé certificat am de médical. Combat boobu muy Gris Bordeaux ak Ama Baldé, seen combat bi noo ko gisee ak blessure yi nga xamante ne am na ci ñoom ñaar?
Waaw, combat boobu moom nu ma ko gisee rek muy di masawu Ama Baldé. Waaw, maanaam Ama Baldé dama koy masawu bu baax a baax a baax. Te parce que koo xam te ni 5 ans Ñi ngi naan 5 ans rek, xoolal ba ñuy wax 5 ans ba léegi, instant yi 6 ans yoo xamante ne Ama Baldé bëreewu ko, ba mu bëree Papa Sow ba léegi. Ba xoolal li ma la wax rek, 6 ans ma la sam waay Ama Baldé heure bu amee combat ñi ne ay blessure, xam nga boobu ba léegi nii man la sam waay ay moromam di fayeeku ci làmb, moromam yi di avancé di dem di bëre di daan. Yow mënatoo ba nga daanee Papa Sow ba léegi mënatoo fee daanaat beneen VIP bu tax ñuy wax, ndax lan ay combat yoo xamante ni mooy loolu. Mais Gris Bordeaux kii médical bu mu dugal noonu maanaam day wujjee rek.
Day wujje.
Man billaay dama jàpp ne day wujjee ah. Yee man loolu laa jàpp, day wujjee te parce que Balla Gaye 2 moom la kii wam assuré.
Ok.
Waaw, Balla Gaye 2 moom la li mu dugal médical boobu moo légal te parce que boo xoolee drapeau chef de l'état bi keroog maa ngi koy wax sama kii bi, gis nga mbër yëpp nuñ tuusee, gis nga Balla Gaye ba muy tuus nu mu tuusee, maanaam daay maanaam man si tuus bi laay xool xam ne kii nii maanaam nekkul.
Balla Gaye moom affaire am assuré na moom. Waaw. Certificat médical, waaw. Waaw. Ok. Ah yow ci tous bi ngay xool la. Waaw. Ok.
Mais xool ay Boy Niang nuñ tuusee jour boobu, tuus bu normal, ñëpp tuus tuus bu normal, Gris Bordeaux tuus tuus bu normal, Balla Gaye 2 ñëpp gis nañ ni mu tuusee te parce que Fadam tout moo njëkk a génn am lu mu wax ne xool leen Balla Gaye 2 bi ma xamoon ak Balla Gaye 2 bi tuus si drapeau chef de l'état bi. Da ngay xool rek xam ne maanaam kii du Balla Gaye 2 bi ñu xamoon, kii du Balla Gaye 2 bu ñu xamoon. Te Balla Gaye 2 amul lu mu deful ci làmb, amul lu mu deful ci làmb, mais moom la médicalam valable. Mais Gris Bordeaux moom day wujjee rek, day wujjee rek, bu mën na dem bëre yeeg Ama rek mooy loolu liy xew xew foofu noonu.
Day wujje. Est-ce que jekkuñ ko kon? Est-ce que jekkuñ ko?
Mais yow jekk yow promoteur yow da ngaa xam ñaata, da ngaa xam nan la def ba développé ay 50 millions fay la ko, ñu jàpp le 9 bii nii, le 9 bii nga xamante ni mala sam waay 24 jours moo si des ñoom ñu bëre, mu ñëw xëy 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 mala sam waay ne daa dugal médical, ay médicalu tapale, médicalu tapale la, médicalu tapale la.
Waaw. Médical tapale. Mais Gris Bordeaux yaakaar naa ni 2015 la mujjee am victoire. Moom tamit carrière am noo ko gisee depuis bi mu bëri Tyson ba léegi, 3 mai 2015 la woon ba 2023 bi amagul victoire, mu toog 8 ans ci carrière am, koo xam ne 8 ans toog na ko amul victoire. Carrière du Gris Bordeaux.
Waaw, carrière Gris Bordeaux, maanaam Gris Bordeaux moom heure bii nii waroon na fekk comme ni kii jële woon le tigre de Fass joxoon ko kan Tafa Gueye, joxoon ko Gris Bordeaux.
Waaw, Tapha Gueye.
Maanaam Gris Bordeaux noonu la waroon def, jëlaat affaire yi raaya bi jox ko Gris 2.
Ok.
Maanaam ñoom maanaam dañuy ñiit làmb, gis nga làmb kenn du ko ñiit, wallaahi làmb kenn du ko ñiit. Gris Bordeaux yow leer na leer yaa Gris Bordeaux waroon heure yi waroon na fekk mu bàyyi làmb bu yàgg, heure bii nii waroon na fekk muy gunge raqam. Mais Gris Bordeaux âge bii nii bu am nii, mais Balla Gaye 2 ñeme na am âge boobu noonu ba léegi nekk si làmb di ñiit làmb, doo may sa raq yi ñu ñëw gaan ma la sam waay fël. Mais xool li ma la wax rek, Gris Bordeaux ay jamonoy Mbaye Guèye la, Gris Bordeaux jamonoy Mbaye Guèye la.
Jamonoy Mbaye Gueye, waaw.
Mais yow imagine toi li ma la wax, jamonoy Mbaye Guèye ba léegi ay jamonoy Père Balla, nga ne yow da ngay ñiit làmb rek doo bàyyi dara. Xam nga rek maanaam làmb day am fooy toll foo xam ne da ngay bàyyi ak sa raq, nga jël tigre la kii bi comme ni ko Tafa Gueye 2 goree wo.
Ñu ñedde moom.
Mais xoolal Tafa Gueye 2 ba muy bàyyi làmb, xoolal as bi mu bàyyee. Ma Tafa Gueye ba muy bàyyi làmb wallaahi zibile bi dama ne waaye kii warul bàyyi waaye, mais da nga koy xool la xam ne kii maanaam dëgg la mu ngi bàyyi rek de, mais kii waroon na sax continuer. Mais tey as boobu noonu tey jii ne xoolal as bi Gris Bordeaux toll.
Dëgg la.
Gris Bordeaux bu solee sabadoor nga ne kii màngaa ngi nii, wallaahi bu solee sabadoor nga ne màngaa ngi nii. Mais xool lu ma la bu solee costume cravate, bu solee costume nga ni Guy Marius Sagna ngi nii, alxuraanu karim.
Bu solee costume. Guy Marius Sagna.
Bu solee costume rek nga ni Guy Marius Sagna ngi nii. Yee xam nga noonu la demee.
Am na solo. Looy tàggatoo ci lébu tey nag? Da ngay tàggatoo ci lébu parce que lébu yi nga fekke tey.
Waaw, di wax ne alab lébu, man moom alab lébu laa xam. Alab lébu tey waa alab lébu ñoo ma aal gaal tey, te tey sax dañoo waxoon ma dem ba digg géej, te man ñemewu ma digg géej. Man digg géej moom gisoo ngor, wallaahi ngor su ma diggee si gaal yi, gars yi di traversé, bu ñu nee ba si digg bi sama fit bi tëf lay def, damay yaakaar ne maanaam day am benn raqin buy ŋaang rek ñëw, xam nga ŋaang lekk gaal gi.
Kon dem Espagne des, kon dem Espagne wóorul de.
Yii yow bu Siteu ku ko noonu teg ci gaal naa da nga koy yóbbu Espagne, maanaam day dox tuuti rek, man damay ŋeer, man moom damaa gaaw a ŋeer, man moom gaal, man gaal wallaahi gaal, man ñemewu ma gaal, maa ñemewul digg ndoxu, man ñemewu ma digg ndox.
Di géej quoi.
Digg ndox dafa am Ndox bi am na benn xet bu muy xeeñ boo xam ne nii man yooyu bu may dugg may ñeet, su ma ñeeree rek gars yi dañ may sànni, dañ may sànni, te man du ma ku ñuy sànni si géej.
Musiba am. Ok, international léegi bëgg naa ci yow.
Yee noonu la demee, xam nga rek kontaan naa si yow trop. Mais nag maa ngi nuyu waa Géejawaay, di nuyu tamit fan su Bou Siteu yi, di nuyu tamit waa fii mooy Cambérène.
Cambérène.
Xoolal Cambérène gars yi nu ñu may bégee, ku si mel ni bii woon fii nii la dëkk. Maanaam ñooñu dañoo bëgg Bou Siteu, may déggante ak ñoom ay Habib, ñoom ñëpp ñu ngi dëkkee fii Jàmmalaay. Maanaam ñi may déggante sama téléphone ñu dëkk Jàmmalaay munu ma ko compter. Barke Serigne Touba ay junni doomu aadama, ku si mel ni bii woon, di nuyu Lin Zo, Lin Kaana, ñoom moom mi ngi ba Europe, doomu yaay bii woon la, bii woon moom ko présenté woon. Di ko nuyu bu baax bii woon, di ko sant bu baax, ñoom ay ñoom siiga la. Waaye maanaam fii gars yi samay nit rek a fi dëkk. Barke Alxuraan kan ñoo xamante ni maanaam Bou Siteu rek la ñuy topp. Waaw, di bëggee tamit waa Grand Dakar, sama mafia Grand Dakar bi Asalem. Waaw, di bëggee président ASC Asalem bi. Waaw, ñu koy wax Abdou Aziz Diouf. Abdou Aziz Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Maanaam grand la boo xamante ni maanaam mu ngi def social boo xamante ni biir Asalem, xam nga, di ko def Grand Dakar ñaari tali benn tali, xam nga, ba waaw maanaam foo dugg si Grand Dakar benn tali bi ñaari tali ba Asalem bi, maanaam ñu wax la social yi muy def foofu noonu. Xam nga, kon ku si mel ni Abdou Aziz Diouf, waaw moom dañ koy sant bu baax, di nuyu jabaram Aïssa, moom nit ku baax la quoi. Waaw, nit ku baax te loolu yombul si dëkk bi, maanaam Yàlla dimbali la ngay dimbali waate tey, kon ku mel noonu bu amee rek kon dafa baax ñu koy wax. Waaw, di nuyu tamit Assane Diouf maa ngi koy sant bu baax, moom yéen a bokk sax liggéey bii nii, mais nit ku baax la quoi, dafa ma bëgg. Billaahi day jékki-jékki xam nga rek, waaw, def ak man ay teraanga yoo xam te ne maanaam, waaw maanaam dama naan ndeysaan kii ndeysaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm quoi.
Bamba Cuus Colobane la dëkk, moom Colobane lay liggéey quoi, ay daal lay jaay. Moom sa waay la, da lay bëggee te ay cuus lay jaay. Xëy na dinañ fa ànd sax balaa tabaski bi incha allah, parce que war naa fa dem avant tabaski incha allah, bu ko defee mu jox la ay daal incha allah.
Waaw, noonu la demee. Bamba Cuus billaahi nu mu Bamba Cuus dinaa ànd ak saa Ahmed ñëw.
Bamba Cuus waaw.
Bamba Cuus moom, waaw gis nañ cuus yi daal, maanaam ay laskiri cuus lay joxe. Waaw, di nuyu tamit sama gaay mafia bi, xam nga gaay yi nekk si diaspora bi, xam nga ku si mel ni Petit Laay borom Wakaam. Waaw, Petit Laay suma xarit la quoi, moom mu ngi ba Wakaam, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Ifa tamit, moom mu ngi ba Tivaouane Peulh. Ifa moom gis nañ social yi muy def, xam nga, di dimbali nit ñi. Waaw, événement bu jotee gis nañ daal nu muy jàppale jeunesse Tivaouane Peulh bi. Waaw, Ifa moom nit ku baax la quoi, moom maa ngi koy ñaanal leneen ak leneen mu dem ba tey am lu mu gérer biir Tivaouane Peulh, te parce que mu ngi def social bu impact. Di nuyu ñaari jabaram yi nag, waaw, di nuyu aaw beeg ñaare bi ñëpp, ay soxnaam nekk ay soxna yu baax. Ifa maa ngi koy sant bu baax, di sant tamit Basirou Ka, responsable politique la nekk Tivaouane Peulh, xam nga ay Sayer Thiam ak ñoom ñëpp nekk Tivaouane Peulh di fa def lu baax. Waaw, di sant Basirou Ka bu baax, di bëggee tamit xam nga benn femme bi nga xam te ne moo ma solal tey, ne ma tey moom bu maa lay solal.
Tey moom da ngaa sañse moom.
Waaw, gis nga tey yow leer na la Yàlla TFM laa jógee nii defoon fi émission.
Waaw
Waaw, mu ne ma nag dama lay solal, ñu koy wax Fa Bamba Sop.
ndeysaan.
Waaw, Fa Bamba Sop moom moo génn fii quoi, mu ngi ginnaaw dalal jàmm bi.
Ok,
Fa Bamba Sop day jaay kii yeeg di jaay ay gel yu baax yoo xam ne day sëkkal karaw.
ndeysaan
Waaw, Fa Bamba Sop maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne moom moo génn fii. Waaw, mooy loolu moom daal maa ngi koy sant daal, moom nit ku baax la quoi. Di bëggee tamit diaspora bi, di bëggee ay kumbis, ay kumba, benn femme boo xam ne Bou Siteu rek lay topp. Waaw, ñoom maanaam dañu ma bëgg rek te Yàlla tax.
ndeysaan, am na solo.
Barke Serigne Touba Mbacke, di bëggee gaay yëpp, di bëggee waa diaspora bi bu baax, ku si mel ni ñoom Bamba Milano, Bamba suma xarit borom jàmm gan, maa ngi koy sant.
Jaay
Di bëggee tamit Lamine fan sa Balla Gaye 2, ñoom ñëpp ñoo ngi Milano, mafia Milano bi, waa New York yi.
am na solo.
Xam nga di wax ne nag na si gars yi jàpp. Waaw, dafa jot mu dugg dox si suufu New York bi, xam nga làq si làq New York yi, xam nga rek dafa jot, maa dafa New York yi.
Waaw, dawal ci oto New York yi.
Waaw, xam nga commencé jekk si kii.
Yow boo dee mën xam nga New York, xam nga New York nag ay anglais làkk.
Waaw, New York ay anglais rek, ay foog del max, ay foog del mexen wana biira baari, xam nga ay coq baby, xam nga yooyu noonu yëpp ay làkk waa New York yi la, xam nga làkk ay anglais yi.
Mais mënoo anglais, yow mën nga anglais.
Kon dafa jot gars yi jàppale ma mu dugg dox si suufu New York bi. Xam nga yenn saa yi sax ma fekk fa, xam nga bu tawee neige yooyu, neige yi bu muuree oto yi, xam nga ma ñëw di jekki neige yi, di sulli oto yi.
Ne si New York yi. Waaw,
Maanaam man dama yàqamtee dem commencé sangu si ndoxu kii bi, neige bi.
New York ndeysaan.
Xam nga rek man dama ñeme neige de, ni may gisee nii ku ñeme neige la.
Yow ji moo ndox gëj ñi may nees.
Waaw, wax nga dëgg da, mais nag neige dégg naa neige, mais neige day seey, neige ndox la.
Waaw,
Mais imagine toi ma dem Europe tey jii muy taw neige, taw bu métti, ma génn di maanaam xam nga neige yi day suul oto yi.
ok,
Léegi dafay baax man su ma ñëwee man naay jekke rek, man buñ ma sax fay, man naa nekk foofu di kii di foosi nees yi di nuuru, yenn saa yi nees yi nuur muur ma sulleeku ama rek.
Borom verre yi, borom verre te yow moom temps yi moom ay verre yu doy waar ngay génne. Verre yi, verre yi.
Temps yi dama am sponsor, dama am sponsor vert ku si mel ne Bamba Optique. Bamba Optique moom daf may sponsorisé. Ku si tamit mel ni Bamba bu Moussa Gassama nekk Massa Ndiarème, ñooñu ñëpp dañu may instant yi ñooñu maanaam émission bu ma am dama fay dem rek ñu jox ma verre. Kon tey xoolal sama niveau léegi fu mu toll. Lii moo lay wan ne sama niveau dépassé na yenn niveau yi. Lii moo lay wan ne sama niveau dépassé na yenn niveau yi. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, di sant autorités yi, di sant tamit xam nga gars yi may jàppale. Barke Alxuraan bàyyi du ma la nëbb. Waaw, yenn saa yi damay toog bàyyi affaire yi métti, du ma yor dërëm. Waaw, mais damay jékki-jékki rek nit woo ma gaan di xam nga rek may ma xaalis, du ma bëgg sax di tudd seen tur, mais Yàlla na Yàlla defal jàmm. Tey Bou Siteu lépp lu mu mel rek doomu aadama yi la, jeunesse bi. Man nit ñi ñoo may jàppale. Yow xam nga ne man aw ma dara, yow man bu ma amoon kenn du sonn. Waaw, te dafa jot nag ma gaaw awu booy nekk sama ginnaaw, te parce que Bou Siteu koo xam-xam ne ay junni doomu aadama ñoo topp si ginnaawam. Waaw, soo gisee nag may topp naan nañ ma jàppale, nañ ma jàppale, wallaahi ñi nekk sama ginnaaw rek ma sonal, man ñooñu rek ma yéem. Waaw, maanaam dama yàqam di gaaw awu gaa yi, te parce que gis naa lu gaa yi di dund. Waaw, amaana nag bu ma koy wax nii nag mu nga ko bañ a gëm, mais man am loolu man ku xam Bou Siteu xam ne Bou Siteu am na loo xam te nii yàqamte na gaaw niveau bi changé ba mu aw yenn gars yi, ndax parce que métti na trop, te parce que gis nga léegi Sénégal bi ni muy dundee. Yee.
Am na solo, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Kooku moo nekkoon Bou Siteu. Gis nga kàddu yi nga xamante ne jot na ko fee wax, bu dëgg Yàlla di kontaan ci moom bu baax a baax. Di bëggee joo sunu caméraman bu yanj bi, ñu ngi koy béggee bu baax. Tey nag ñu ngi woon Cambérène seet si sunu mbokki lébu yi, di bëggee waa Wakaam, Cambérène, waa Jàmmalaay, waa Ngor, ñu leen di bëggee bu baax, ak waa Yoof, du leen bàyyi mukk wax dëgg Yàlla. Di bëggee mbokki lébu yëpp, di leen sant mbokk yi, di bëggee Bamba Thiouz comme ni mu ko waxee, di ko Bou Siteu, ni ko Bou Siteu waxee rek, dinañ fa dem incha Allah. Moom Bamba Thiouz yóbbu fa sax sunu caméraman bi joo incha Allah, bu ko defee mu sañkeel ko ay daal tabaski bi incha Allah, ndax fi ñu toll nii Bamba wàcc na ay arrivage yu doy waar pour tabaski bi incha Allah. Mbokk yi dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ibrahima Tarkinda duñ la fàtte, yow sunu waay nga Ibrahima, ñu ngi lay bëggee bu baax, borom Italie Kanté, yow bëgg naa la bu baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Baye Jili, Baye Jili yow tamit waaw du ma la fàtte mukk, Baye Jili Tarkinda ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.
Waaw, noonu la di wax ne nag gars yi nag xaru 2 millions laa soxla si kii.
Xar.
Waaw, man bëgguma ay xaru 150 000, 200 de. Xaru 2 millions laa bëgg. Yee, ku ko kiiwul jarul ngay kii, man xaru 2 millions laa bëgg a jullee.
Xëy na la Diop dina ko.
Yee, waaw, DG Lonase. DG Lonase moom mu ngi waajal jeunesse bi lu garaaw. Ba pare mu ngi waajal tamit si tabaski bi ñi nga xam te ni seen loxo jotul seen ginnaaw. DG Lonase mu ngi leen di am lu mu leen di préparé. Man loolu lu leer na ma, man xam naa si dara. Waaw, DG Lonase Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gis nañ waaye ndeysaan moom waay Lat Diop, waaye Macky Sall waroon na am ñu mel ni yow 20. Kon dëkk bi kenn du sonn. Barke Alxuraan, parce que dama gis maanaam nu muy jàppale président de la République, di def ay social, te tey loolu yombul. Kon DG Lonase Yàlla na ko Yàlla defal jàmm quoi.
Amiin incha Allah. Mbokk yi sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.